Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm fële ca province bu Nouaka, fële ca Burkina Faso, lu doy waar moo fa am, mu di xeex bi nga xamante ne moom la ñuy xeex ñoom, mooy lu jëm ci wàllum terrorisme. Ñoom daal ay ñee di soldaar ya ak VDP ya, ñii di way terroristes yi ñoo jékki-jékki daal di xëlëf ci seen kaw, waral lu bëree bëri ci ay nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ndaxte lu toll ci 30 ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xamante ne moo di ci soldaar yi, lu mat 10 ñàkk nañ seen bakkan ci ñii ci VDP yi. Nekk beneen bilan boo xamante ne bilan bu doy waar la jëm ci ñi nga xamante ne ñoo di way tàkk der yi ca fële ca Burkina Faso. Ñoom ñooñe nag défendre nan li nga xamante ne moo di lu jëm ci seen bopp, ndaxte faat nan lu toll ci gën gaa néew 40 ci ñooñu nga xamante ne ñoo di way terroriste yi. Nekk liggéey boo xamante ne liggéey bu rëy bu leen di xaar ñoom ñooñu di soldaar ya fële ca Burkina Faso, gannaaw boo xamante ne dafa fa exploit bu rëy rëy ci ñi nga xamante ne ñoo di way terroriste yi. Waaye daal bii paa tey ci ñii di terroriste yi ñoo jékki-jékki daal di dal seen kaw, daal di leen bett ca province boobu, daal di leen dal ci seen kaw, massacré leen, def leen jëf ju ñaaw ba ñu bëree bëri ñàkk ci seen bakkan. Naka noonu ñu bëree bëri na nga amee nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, waral ñoom mujjee leen rawale ci kër yi l'hôpital yi. Waaye daal mel na ni nombre bi génn àdduna nekk na bu doyee doy waar, nekk na bu bëree bëri. Ñu bëri bëri sax ñu ngi njort naan lii di deuil national est-ce que du mujjee am at ci fi nga xam ne moo di ci Burkina Faso, gannaaw ban ko amalee fan yële rek, gannaaw bu fa amee ne ñoo xam te ne ñàkk nañ fa seen bakkan ca foofee ci Burkina Faso. Wéy leen di ànd ak seen YouTube Tas Info ngir ban di am lépp loo xam te ne jëm na ci ay information ci réew mi ak it ci bitim réew, moo xam muy wàllum société la, wàllum sport, wàllum biir réew mi, wàllum bitim réew, lépp lu jëm ci information dina leen koy indil ci bloc d'information bu Tas Info. Wéy leen di abonné.